Beneen bi ci des te mooy crise bi nag, mooy loolu crise yooyu yépp nag ci biir mbooloo yi dafa dem ba feeñ ci li nga xam ne dëgg-dëgg moo mën a doxal mbooloo mi nag, gannaaw bu ànd bi amee muy moyens yi ñuy sukkandiku. Dem nañoo dem a dem ba daayira yu bare bari am nañu problème léegi. Lu mel ni ngan gi bu ngeen seetee ak ngan yi mel ni moom ak xew yiñ fi organisé yépp ci biir Bàmba ji, ci fii ak ci États-Unis ak ci Sénégal, parce que thème bi thème général la boo xam ne Italie taxut ñuy wax nag, France taxut ñuy wax, yëpp yëg ni Sëñ Xaadim wax pour waxtu weenu ko moyut, waaye ca Sénégal la tàmbalee, ñépp a ko bokk. Crise la boo xam ne crise générale la boo xam ne daayira yépp a ko bokk. Waaye daayira bu mu ci mar doon, bu nekk Italie wala bu nekk États-Unis wala bu nekk, am nga problème léegi. Boo comparé, boo masaa taxawal lu mel ni lii lu toll ci 10 at ca gannaaw, semaine culturelle Cheikh Ahmadou Bamba ci ndigal Cheikh Mouhamadou Mourtada, bu weer wi teroo balaa am ñaari daanaka rek weer wi bu ci weer desee képp, bala ñuy dem a dem ba muy xaaj ba 15 jours la war a yéwénal bis ba lépp daje, koo laaj mu sa war a génne joxe. Léegi bis yi kuy partout, fenn fu ci nekk dañuy dem ba bis bi ak ci ñu yëg ne am nañ ay difficulté ci lu yéwénal bis bi, parce que léegi ñi daan joxe sa waratuñu, ñenn ñi téye nañ seen loxo. Boo ñëwee laaj leen ña ca am ay teggiin ak yar, jox la ngànt ci teggin ne la ba suba wala gannaaw suba wala balaa bis bay ñëw rek danaa góorgóorlu andi li may andi. Ña ca des dañuy taxaw ci ñàkki teggin gu metti, wax la ne la lànk nan jëmu leen benn, li ngeen di dajale xamuñu foo mu jëm. Waaw, booba ba léegi yéen a ngi def nii di dajale nangam nangam, jëmu leen benn, man daal li ma am sama sëriñ laa ko yët wala sama nangam nangam. Muy ay problème yoo xam ne dem naa dem a dem ba mënatu seen lu jafe la, te ya ko waral mooy yi am ci biir, mooy yi am ci biir moo ko jur. Tamuy loo xam ne wallahi alazim yoon wi nu Cheikh Mouhamadul Mourtada tegan, su fekkante ne xam nan ko bu baax te dox ca nëga ni weesu nan état bu di laaj ba dugg état bii ñu wax léegi tey am nañ ci crise ki gàllankoor passé nañ ko, muy samp daara, taxawal ay kër yu nekk ay daara, ñu samp fa ay jàngalekat yuy jàng. Kon ba nëga ni loolu bàyyee nañ ko ak Sëñ Fallu, ñoom ña nga ca seenub liggéey, daara yi di riir di dox, ñuy jàngale, ñu am seen autosuffisance. Yéen ñi yoroon liggéey bi nag ngeen dugg ci deuxième étape bi nga xam ne nag moom la Sëriñ Mouhamadou Mourtada bëggal bu lii taxawee ba noppi mu nekk deuxième volet bi, muy volet économique bi. Te loolu da ko wane parce que Cheikh Mouhamadou Mourtada day jëmm joo xam ne lu mu jëf lu nekk wala mu di ko digle da ko wane, doog koo jëf. Ba mu sampee ay daara ca réew ma ba àggal ba réew barab boo dem ci Sénégal ak lu roqe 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 fekk fa daara juy jàngale ak a yar nit ñi Sénégal gépp ba mu daj ba lépp taxaw, mu teg ko ci ay loxo yoo xam ne kenn du leen soññeeti, ndax fu mu leen bàyyi, fu mu leen bàyyi ca liggéey ba wala foo leen fekk ca liggéey ba, bu déwénee nga fekk ñu yokk ci ay jéego yu raw ya nga fa fekkan. Loolu mooy li ko Yàlla defal tawfiix. Lii si ak daara yim samp yépp seenu doxin, koo ci fekk ren fa nga ko fekk bu déwénee da nga ko fekk fu sori lool ca kanam ak fa nga ko fekkan daaw. Waaye ba mu noppee ca loolu nu mu def moom Cheikh Mouhamadou Mourtada, taxawal nag ay barabi liggéeyukaay yu topp ci daara Azhar yi, taxawal ay boulangerie, taxawal ay imprimerie, taxawal ay station essence, taxawal ay oto yuy transporter pour xeex li nga xam ne tey muy défi, relever défi yi nekk sunu kanam, te muy lii dal ndaw ñi bëgg démb. Muy problème boobu Sëñ Mourtada gàttandu loolu taxan na, ndax mboolem loolu lépp ña cay liggéey ay ñu jànge, ñi ci ëpp ñu jànge ci daara jooju ba àggal la, amuñu déboursement, amuñu bourse, ñu dugal leen foofee ñu di ci am sutura ñoom ak seenu njaboot pour xeex li nga xam ne mooy ak ñàkk. Ak wëlbatiku ba établissement yi mu taxawal muy école yi ak université yi du sukkandiku ci nii. Sëñ Mourtada kenn mës a gis mu bind ab leetar di tobbi aw sas di ko jox ab taalibeem pour di ko laaj lenn lu jëm ca lële, parce que teel naa xam ne affaire dajale ak laaj Lu mën a tàmbali mbir la, waaye mbir mu bëgg a dox, assurer continuité am, du sukkandiku ci loolu. Mu taxawal kon ay établissement yu wóor yoo xam ne dañuy liggéey ba lépp lu mu soxla, muy école bu mu war a taxawal wala bu mu war a yokk wala classe sec lay bind ñu dem génne. Foofee nag la bëggan nun itam ci doxinu daayira wii, bu noppee ci étape bii, na gën a fekk nu toll foofa, na gën a fekk tey jamaatu taawun ala taatillahi wa rasuli yi ñu naan nangami coopérative la taxawal ci biir Italie. Ba tey bu dee ca Brescia, mboolem ku fi nekk tey tañ wàññi la ci fabrique ba nga doon liggéey, wala ngay agsi tey koo xam ne amagoo ab liggéey, ñu ne ma nga ca coopérative sàngam di liggéey. Maanaam pour xeex loolu, fii am ko, Zingonia am ko, Mila am ko, fu mbooloo mi am coopérative am ca, pour maanaam créer ay emploi ci ñi nga xam ne dañoo ñàkkan seen liggéeyukaay ak ñiy doog a agsi amuñu liggéey, waaye amit autosuffisance boo xam ne tey lu mel ni lii di ngan geeg li ngeen bëgg a liggéey, muy yokkaat jàkka ji, def ko centre culturel islamique, bu accès la nit ñay joxe lu ñuy dollee la. Waaye tey am ngeen ci biir activité yi ñuy def muy coopérative yi loo xam ne tey mën naa financer lu mat 70% ci liggéey boobu. Kon bu fekkente ne du woon gàllankoor yi ñu wax tey, génn nañ volet culturel bi bu yàgg, bàyyi ko ak Sëñ Fallu ñoom, ba noo ngi ci biir volet économique bi di seet ñu koy amélioré, muy taxawal ay coopérative ak centre d'activité, parce que foofu la sëñ bi bëggan nu ñu àgg fa. Mais malheureusement tey yii nga xam ne tey moo am tey, tey ñépp xam ko, muy crise, mooy li nga xam ne moo bloqué liggéey bi yépp ba àggal. Ñu dem a dem a dem ba ci yoo xam ne tey malheureusement jàngoro la. Waaw, jàngoro la ci jàngoro yi Sëriñ Xaadim doon wax, te Sëriñ Tuubaa waxal na ko, muy phénomène bu yees boo xam ne fokk nu dugal ko, Sëriñ Xaadim. Ndax lan? Xam nga ci biir sifaatu saadiqul murid yi ñaari la, benn bi ñeent la, benn bi juróom-ñaar la. Bi nekk juróom-ñaar, saabiha an laa yoroomu faida bi gayrihi mimman ata bil maida. Lu xóot lu yaatu la. Sëriñ bi dalaa jàngal foofu ne murid piir, murid saadix, bu ko sëriñam tobbilee aw sas, balaa maye ji ngonnal wala ab liggéey, day bay ba sas wa àgg. Waaye sa sas wi ñu la tobbil jeexagut, nga am ñàkk fayda yor maanaam jikkoy xob, lu jóg rek fëkk la yóbbaale la. Loolu it phénomène la bu tàmbalee am boo xam ne complexe moo ko jur. Gis nañ ay taalibe yoo xam ne motivation bi ñuy def, bu fi geneen kilifa gu bokkul ci yoon wi ñëwee, dañuy wëre di sensibiliser nit ñi pour ñu teew ca kooka, sagal ko, suturaal ko ak lañ koy nangoo dajaleel. Tey bu fi doomu Serigne Touba ñëwoon yuy woote ci lu jëm ci liggéeyub Serigne Touba, duñ ko defal loola. Te ñooñu dañ ñuy mbubboo rek, ñu ci baree baree bari dañ ñuy mbubboo képp, filmer loola, wane ne seen mbooloo la, wala ñu wane ne kat buñ toogee seen mbooloo ne, wala ni ñii kat boo gisee ñu def nii, message yi ñuy joxe nun muy dëgg, dañ ko mënta am seeni kilifa. Lu nekk la ñuy wax. Am na ci ñoo xam ne buñ toogee ak seen taalibe dañuy wax naa bu ngeen gisee ñu dinu defal nii, nun cadeau ak sëriñ bi ñu leen di yóbbaale, nun bu ñu demee dañ leen di wax dëgg, seeni kilifa nag bu ñu demee laaj leen rek la ñuy def. Ñun ñu jaxasoo ak ñoom xam nañ ñuy wax. Su ko defee yoon wi Bamba ji ay wut ku mayee ab liggéey wala nga maye ngonnal, waaye nag wàcc sab tool muy booy ngay wëreelu rek, koo dégg rek mu am kii nga demal ca loolu, Bamba ji bëgg ko. Nan góorgóorlu ba leenu war ci sunu kër nu def ko ba noppi. Solidarité nag ak yeneen kër yi diine yi ak kilifay diine yi lu baax la, muy fayante bor, parce que taawun la, lu baax la. Taawun la bopp santaane nañ ko, lu baax a baax la. Solidarité ak ñoom ak delloonte ak ñoom njikkal ak i teraanga baax na. Waaye nag ñàkk fayda nag ba nangul nag kaneen loo xam ne nanguloo ko sa bopp, nanguloo ko sa kilifa, loolu laa wax.